Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima.
حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سقط عند سرسارة. لو سنائي وريد واني بلا سخات مسخاد لي من بني دايما أنسارا. لله كل لدى أبار مكرمات من قد تخلنا وفي هجم من سارا. إن الذين إلى سرسار.
Waa kay soxna Ndeye Fatou, kon xam naa dañuy dugg ak yow ci programme bi rek, nga leeral ñu tuuti rek ci programme bi bu ñu xëyee yan moo fi am fii ci Masalik.
Macha Allah, sëñ Ablaye Ndaw, wax dëgg Yàlla programme bi ni muy tëree nii dong la. Bu ñu xëyee rek dañ amal li nga xamante rek moo di ay xéwal, maanaam joxe ndékki ñi nga xamante ne dañoo nekk ci xidma bi, nekk ci bâche yi sonn lool. Bu ñu paree nag dañ def nag amal njàngum Alxuraan, da def nag benn exposition boo xamante day jëm ci tukkeeg Serigne Touba ca Sarsara, nga xamante ne nattu yam fa amoon yëpp ci képp ku ko ba gis rek ci matinal bi loolu lañ fa demee. Waaye tamit nag li nga xamante rek moom moo di jumaa ja ñuy tabax ca fa nga xamante moom moo di Mauritanie, foofu tamit dañ ci dikk ci li nga xam moo di programme bi, waxtaan ko ak ñi nga xamante moo di askan bi. Waaye def nag mise en place nag daal di amal animation ñu ñàngum xasida. Bu ñu paree nag ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Saliou Sow, doomu Serigne Saliou Sow, waxtaankat bu mag boobee, daal di amal waxtaan bu am solo li nga xam moo di bis bi. Kon programme noonu la tëddee.
وشكري لمن كل بسارة لوردا دون سخط عند سرسارة. لو سنائي وريد واني بلا سخات مسخاد لي من بني دايما أنسارا. لله كل لدى أبار مكرمات من قد تخلنا وفي.
Waaw, macha Allah, mbokk taalibe, comme ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi toogal benn jëwriñ joo xamante ne comme ni leen ko waxee woon moom moo yor wàllum culturel bi, mu nekk Serigne Moustapha Saliou Ibnu Serigne Saliou Sow, nga xam ne fii ci àdduna bi yaakaar naa ne kenn du ko présenté kenn, nga xam ne bis bi bu jub see rek macha Allah day am taxawaay bu am solo bu mu ci taxawu. Waaye nag ñu gis ci ak passeefam, waaye nag xam-xam bu sell bi ko Yàlla jox tax na macha Allah dañ koy taamu lool ci ñu toog ak moom waxtaan ak ñun ci li nga xam ne rek moom moo di Serigne Touba diggante moom ak Sarsara. Waaye nag damay ñëw ci benn côté bi nga xamante rek moom moo di ki nga xamante moom moo di Serigne Sidiya ak diggante moom Serigne Touba ca Gànnaar. Ane loo ñu ci indi Serigne Moustapha, ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar.
Soxna Ndeye Fatou, laaj boobu am na solo, muy diggante Serigne Touba ak Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya dafay kilifa goo xam ne kilifa gu màgg la goo xam ne dafa am ay relation yu rafet ak Serigne bi. Waaye ngir tënk rek relation ak Serigne Touba, laataa Serigne Touba di dem Gànnaar, bi Serigne Touba nekkee ci loxol tubaab bi, booba Cheikh Sidiya moo bindoon lettre tubaab bi ne leen damaa bëgg ngeen dimbale ma delloo si Sëñ Touba, li ngeen ko tuumaal dara defe ko ci, damaa leen xamal ne man mën naa garanti ne du yàq dara, du leen def dara lu leen naqari, man mën naa koo garanti ci bu ngeen ma ko indilee. Moo def intervention, te intervention boobu tubaab yi jóggi nañ ci ba indi ko, waaye dañ ko wax ne ko ci sart buñ ko indee duñ ko bàyyi Sénégal, dañ ko indi ci sawet, ndéem yow nekkoo Sénégal mënoo garanti ko nekkul Sénégal, donc da nga koy dañ koy indi ci sawet ci Mauritanie googu nga garanti ko. Cheikh Sidiya d'accord ak ñoom. Bi nga xamee ne Sëñ Touba jógee na ci tukki bi ba ñëw nekk Daarul Mannaan, xam nga kon ñoom planifié nañu ne sëriñ bi day dem Gànnaar. Donc bu sëriñ bi defutoon dara sax danañ ko yóbbuwaat Gànnaar, waaye dafa tombeek bi sëriñ bi ñëwee Daarul Mannaan, kër ga lakk, mboolem seex si ñu tol ñoom Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Anta daal ak sëñ Mandumbe yeble Rufisque di jënd ay lal yu demee noonu ndax kër ga dafa lakkoon. Bi ñu ñëwee nag bay dëpp sippi ko ndula am ku ñuy wax Demba Ngare daal di lambu bopp lal yi, daal di wax ne ay fetal la, daal di dem wax ko ki nga xam ne mooy mbaaxaan mi nga xam ne moo nekkoon chef de province de Bawol.
Baaxaan moomu daal di koy wax ki nga xam ne moo nekkoon commandant du cercle de Thiès, ñu ko daan wax VN. Kooku nag daal di koy jàllale ba gouverneur général yëg ko. Léegi nag Cheikh Sidiya bi nga xamee ne ñu ngi waaj a jàpp sëriñ bi ci zahir si, Cheikh Sidiya dafa yebal taalibeem bu ñuy wax Cheikhouna Wulu Dadda, ne ko boo demee taxawul ma sëriñ bi, nga xam ne yaay taxaw ci wetam, saa bu demee ba cas bi nar a critique rek na nga intervenir. Nga xam ne Cheikhouna Wulu Dadda moom la Cheikh Sidiya yebal, mook Sëñ Tuubaa ñoo warandoo génn gëléem ñëw ba ci Mauritanie. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee Mauritanie it, Cheikh Sidiya la àndaloon, ñuy ànd di nekk fu ñuy nekk ba sëriñ bi xëy bis na ko damaa bëgg nga bàyyi man ma daal di dem, daal di wéy sama wéy daal, ndax dafa mel ne yow fu naatum ñax rek nga daal di fay nekk te man Yàlla lay war. Mel na da koy wax naan ko walaw noxtal xiyaara lama ftaraq naa walakin laa xiyaara ma zamani. Cheikh Sidiya ne ko ah man kat bu fekkoon ne maa yor choix bi du ma tàqalikoo ak yow, waaye aw ma choix ndax jamono. Sëñ Tuubaa ne ko laa xiyaara maa la xasisi di ka fa ak moom, ne ko yow daal ñax mu naat mi ngay topp fu mu ne nga ne fa, te man mënumaa topp kuy topp ñax mu naat. Ne ko nag jot naa ndigal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci na nga bégloo Yàlla, bégloo yonent bi, ndax ba ñu nekk add baay moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ca wolofal ba naan Seex Bamba gàddu gu tudd add baay la njëkk a wàcc, naar ya naan ko yaa di waay. Kon keroog add baay la njëkk a wàcc, waaye Sëñ Tuubaa dana ko boo ma bàyyi woon ak sama sago add baay laa yem, du ma toxu. Ci biir tukki bi it àndaat naag Cheikh Sidiya lu bari. Tubaab yi dañoo bëggoon muy nekk ak Cheikh Sidiya lu baree bari. Am na bis boo xam ne sëriñ bi dafa bàyyi Cheikh Sidiya ne ci moom day fu mu gis mu suuf sa naat mu daan ne fii neex naa jaamoo Yàlla. Seexuna nee na, Seexuna Wul Dadd nee na bi ma ànd ak sëñ bi suuf suñu àgg rek sëñ bi danaan fii de Seexuna neex naa jaamoo Yàlla, daal di wàcc julli fa. Nee na ma xam ne bu ma ko toppee yoon wi dina yeex, duñ gaaw a àgg, ndax suuf su neex a jullee gànnaar lépp bu fa naree julli moom duñ àgg. Nee na ma wii rek moom jaar ak moom suuf soo xam ne suuf su naqaree julli la. Nee na fu ñu romb mu daal di ne tekk, ñu daal di wéy. Mu daal di xam ne sama caay-caay laa def ngir ñu gaaw a àgg, ndax bu ma toppee duñ gaaw a àgg fañ jëm. Loolu di wane rek niveau bi sëñ bi àgg ci jaamu Yàlla. Waaye am na bis sëñ bi mel na ku xaw a beddi Cheikh Sidiya, mel na ku génn di promenade wala yu demee noonu ci niñ ko mën a waxee ci làkkinu jamono. Bi tubaab bi yégée ne Cheikh Sidiya jamono ji mook sëñ bi nekkuñu, dañoo taal seen oto fi saasa ñëw di wër sëriñ bi ba xam ne nekkut ak sëñ Sidiya, ñu boolewaat leen, nga xam ne ñoom ñaar ñoo àndoon. Ci li ma la wax rek ne Cheikh Sidiya mën nañoo wax ne ci gàttal moo garanté woon tubaab bi ne leen bu ñëwee du fi def dara, du fi yàq, te fekk na sëriñ bi sax loolu du yéeneem, waaye loolu ab tënk la rek ci diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Sidiya, soxna Ndeye Fatou.
Waaye gis nañ ne bi mu ñëwee gànnaar liggéey na fi liggéey bu am solo ba naar yëpp mujj jébbalu ci moom. Tey mu liggéey fa tamit liggéey ba.
Ok, jërëjëf sëñ Abdoulahi. Xam nga sëriñ bi tubaab yi dañu ko fekk mu nekk di jaamu Yàlla. Allahu rabbi wa hudal islami diini wa afdalul wara imaam yi, lii rek la sëñ Tuubaa wax, ñu yóbbu ko ci tukkib géej gi. Mu Yàlla lay jaamu, yonent bi lay tagg, murid di lay tarbiya. Biñ ko yóbbu ci tukki boobu, fexe mu ne pexel nañu ko, jéem nañ ko fexe détruire ko physiquement, maanaam ci yaram. Fetal nañu ko, faatuwut. Gas nañu leen dugal ko ci, faatuwut. Dugal nañu ko ci fuur. Pexe mu ñuy faagaagalee doomu aadama ngir mu faatu def nañ ko, sëñ bi faatuwut. Ñu daan ne nañ ko détruire physiquement, mënuñu ko. Ñu ne nañ ko détruire moralement, muy ci wàllu pas-pasam ak li mu gëm. Ñu di ko jéem a détruire ci noonu ngir benn évêque bu tudd Marie Antoine Hippolyte Carré la ñu indi mu jàkkaarloog sëriñ bi. Ne leen kii li muy jaamu feek moyut Yàlla du ngeen ko mënal dara. Kooku jàkkaarloog sëñ bi génn ne leen da ngeen di fexe ba mooy Yàlla, mooy Yàlla ci seen diine da nga koy xalaat mbaa nga wax ko mbaa nga jëf ko. Ñu ne xalaat moom kenn mënu koo def loo nit te neexu ko, ñu ne kon nañ ko ko wax loo, ñu ne moom du wax ak ñun sax bay wax lu mooy Yàlla. Ñu ne kon nañ ko ko wan ba mu gis ko. Dem nañ ba andi góor ak jigéen ñuy sëy ci kanamu sëriñ bi, te loolu sëñ bee ko nett. Ñu daal di def loolu, waaye sëñ bi loolu yëpp da koy taxaw wéy ci boromam. Madaytu lillahi bila tawaqufi wa aiqi anhahu rabbi biqifi. Sëñ Tuubaa nee na wéy naa ci Yàlla te amul dara lu may tax a are, lu taxaw sama kanam dama koy jóggi jàll, waaye dara mënut a dox sama diggante ak àgg fa ma jëm ci Yàlla. Billahi war rasuli wal kitaabi wasaltu lillahi bila itaabi. Léegi agsi naa ci Yàlla te wama taraddatu waman fasaltu, ba may agsi ci Yàlla yi nga xam ne mooy gaar jaam Yàlla yi ba seen dox du yeex wala ñuy àgg mel na ko déconnecté, yooyu gaaruma. Bi ñu indee sëriñ bi nag ñu ne nañ ko détruire moralement, ndax booboo ci des. Ñu ne ñoom ay nit ñu ñuul lañu, seenu xam-xam moo ngi leen di jógee gànnaar. Bu ñu demee gànnaar, ndax ki ëpp ci réew mi xam-xam mooy ka jàngee gànnaar. Kon bu ñu ko yóbboo gànnaar danañ complexe naar yi. Bi ñu fa yóbboo sëriñ bi ba ni daymaan yi nga xam ne kenn ëpp leen xam-xam, ndax Cheikh Ahmadou Yadaali day wax ne daymaanu fi naasi tibru wa xayruhum kal faqaari fa hum yaminu zawaya wa xayruhum kal yasaari fa yawmuhum yawmu iidin wa layluhum kan nahaari. Dafa ne daymaan ni mu mel ci giir yi nekk Mauritanie yëpp dafa mel ne nga ne parfum buy jar 10 000 ak parfum boo xam ne 500 lay jar. Dana ñoom ni ñu mel ci giir yi dafa mel ne nga ne ndeyjoor ne càmmoñ, xam nga ndeyjoor li muy jariñ ëpp moo ëpp lu càmmoñ di jariñ. Neen ni ñu mel ci giir yi dafa mel ne nga ne ndeyjoor ne càmmoñ. Daana ñoom seen jour yi yëpp ñu ngi ci feet, bëccëg tamit ñoo ngi bernde bernde xam-xam ak jaamu Yàlla.
Daymaan googu nga xam ne ñoo gën a riche ci giir yi, biñ ñëwee ñoo njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Lillahi kulli la daa abari makrumatin min hartaxal naa wa fiha jamma man zara inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarin aw zara. Ci la waxee naan musqaada li min bani daymaan ansara. Ansaar googu du ay mbokk ak i taalibe, waaye ay ñu jébbalu ci moom lañ. Bani daymaan googu xaaj ba ñoo ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa woon leen kéemtaan yoo xam ne mosuñu koo gis. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne li ko indi Murtani ci gàttal, dafa wax ne man zanna sayri xibba ami aksasi misla masiri rasa ami jaysasi sabata kawnahu jahulan umra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jaza man li qaada baadu waada najaza. Sëñ Tuubaa dafa wax ne li ma indi Murtani, ku jàpp ne moo li ma indi Gabon ñooyam, nee na kooku bu ngeen di wër ab dof jàpp leen kooku, kuy yemale yoonu Murtani ak yoonu gànnaar ak yoonu Gabon, nee na ku koy yemale booy wër ab dof jàppal kooku. Nee na dox gi ma dox jëm dem di may demoon gànnaar, bi ma demoon Murtani Gabon damaa liggéeye woon. Dem gi ma dem gànnaar damaa mel na ku liggéey ba ñëw ñu jox ma sa ab sec ne ma demal fayee ko ji sag payoor a ngi noonu. Ndax sëñ Moussa sëñ Saliou nee na booba naare dañ fa nekk liggéey leerug Yàlla ba war a jot ci pay gi, yëlla wuñu ko, seen maam ya faatu yëlla wuñu ko, suñu borom yebal sëñ Tuubaa mu war faa jaamu Yàlla, leer googu seen maam ya liggéeyoon yëlla wuñu ko, sëñ Tuubaa ñëw jël lépp dem.
Kon looloo doon jël si.
Bi ndax fay la léegi, pourquoi pas ñu fayee ko Gabon, gànnaar Gabon gam doon liggéeyee, wala ñu fayee ko Sénégal ñu dem di ko fayee ji gànnaar. Sëñ Moussa nee na leere Yàlla yee ñu fa liggéey ba yeeyowuñu ko, moom la sëñ Tuubaa ñëw fuuf lépp daal di koy jël andi ko Sénégal. Bi mu fa nekkee liggéey na fa liggéey bu mag a mag a mag a mag, rawatina ci xasida yi. Xam nga wirdu Maaxuus fa la ko jotee ci weeru koor woowu. Xasida Wakaana Xaqan it ca la ko fa la ko taalifee woon. Ndax taalif googu dafa am ci naar yi ñoo xam ne dañ leen daan jàpp di leen rey di leen fitnaal. Am ci naar boo xam ne dañuy ñëw, dañoo xëy ne dañuy dem ci sëñ Tuubaa wax ko ne ko nañu dimbale ci naar yi rey gi ñuy rey seeni mbokki naar daal. Nee na bi ñu ñëw am ñu wax ne fitna yi ci fitna yi tubaab yi ñu leen doon teg la. Lu ci mënti am, am na fitna ju leen sonal, ñu bëgg koo jàmbat si sëriñ bi. Bi ñu yeewoo di ñëw seen diggante ak sëriñ bi def na espace, faaw guddi gi fekk leen fa. Ñu lal seeni gàdd di fanaan. Bi ñu fanaanee am ci ñoom ku gént sëñ Tuubaa taalif xasida ak Wakaana Xaqan mu tooy xepp jox leen. Wakaana Xaqan ala nasrul mu'minin taalif ci xasida jox leen.
Wala la ñuy teewoon.
Waaw kay.
Dañ ko faa fekk.
Waaw, dañ koo gént ci yoon wi sax laataa ñoo agsi. Bi ñu agsee laataa ñoo nettali dara sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa daal di dugg ci biir daal di génne xasida ak Wakaana Xaqan mu tooy xepp mu jox leen. Nee na naar yi daal di yéemu, daal di ne li leen yéem mooy sëñ Tuubaa am na lu ne ci moom. Ñu daal ne ko benn, ñun dañ koo gént. Ñaareel bi mooy bi mu ñëwee mu dugg génnee ko mu tooy xepp, diggante bi mu dugg ci biir ba bi mu génnaatee tooy xepp. Loolu mooy kéemtaan gu am ci sëñ Tuubaa, nga xam ne tawaali ilaahi bu'da sayri bi jaahihi li sëñ Tuubaa wax ne suñu borom yoonam wi li muy sori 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 dama koy taxañal. Ki dem Touba ci 2 heures de temps, man ci 3 secondes laay dem Touba daal di dellusiwaat. Noonu la suñu borom taxañalee sëñ Tuubaa temps, nga xam ne li ngay def ci 2 heures de temps sëñ Tuubaa da koy def ci 3 secondes te dara du ko ci déranger.
Te dara du ko ci
Kon ci tënk mën nañoo jàpp ne liggéeyub sëñ Tuubaa noonu la demee ca Murtani. Bi mu fa nekkee daana fa jàngalu ay daaray kaamil, fa la ko njëkk a sosee. Ci mag ñi daanañu ko fa fekk. Te am na loo xam ne sëñ Tuubaa gëjoon na kaa def ca Mbàkke Kajoor gu njëkk ga, gànnaar la ci delluwaatee, mooy toog di jàngaleel boppam.
Toog di jàngaleel boppam.
Toog di jàngaleel boppam. Gànnaar sëñ Tuubaa bi mu fa nekkee delluwaatoon na ca, toog moom képp di jàngaleel boppam ay durus. Kon ci tënk rek mën nañoo jàpp ne loolu bokk na ci li sëñ Tuubaa réalisé ca gànnaar.
Sëñ Moussa, mu mel ne bi mu nekkee gànnaar tamit mag ñu bëree bëri jaayante woon nañ fekk ko. Loolu lépp ak bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi. Ñenn ñi sax dañ doon dox. Loolu mën nga ñu ci dikkaat rek.
Waaw, bokk na ci mag ñooñu nga xam ne fekkoon nañ ko fa, Cheikh Amadou Lim Diop Dagana. Xam nga moom baayam day wala réew sëñ Tuubaa. Bi fa sëñ Tuubaa jaaree di dem, ci la ko baayam jébbal sëriñ bi, waaye booba day xale di jàng. Bi mu demee nag baayam wàccub liggéey, diggante bi mu mokkal, mag ñi ne ko yow loo fiy defati, sa bàyyi la la sëñ bi dénkoon, te sëñ bi moo ngi nii fi mu ne mu ngi gànnaar, te ngaa ñëw dem fekk ko fa. Sëñ Tuubaa daa tegoon ay sart pour nga mën ko fekk Mauritanie. Bokk na ci sart yooyu da ngay mokkal alxuraan ba mu mat sëkk doog a koo fekk Mauritanie. Kon dem Mauritanie yombutoon. Benn, da ngay doon góor Yàlla gu dëgër mën a liggéey. Ab xiiboon daaw ko fekk Mauritanie. Danoon nag da ngay doon góor Yàlla gu dëgër, kon xam-xam kese doyutoon.
Waaw.
Foofa leneen day daal di ñëwaat, muy da ngay doon góor gu dëgër goo xam ne xidma bi da nga koy mën, ñeme xiif, ñeme coono, ñeme tàngooru naaj wi, sëñ Tuubaa doog a nangu nga fekk ko fa. Troisième condition ba mooy bu dee sa waajur a ngi dund, faaw daf lay jox ndigal, wala sab xalifa bàyyi jox la ndigal nga doog a ñëw fekk sëñ Tuubaa. Trois conditions yi nag borom Daarul Muxti moo doon xool ndax ku bëgg a jàll ak sëñ Modou Lo Dagana.
Kon ci jamono boobu demoon gànnaar metti woon na lool.
Metti woon na lool, daanaka dañ daan dox bu dañ wala di yéeg ak a wàcc, wala di war gëléem, wala fukkay ànd génn gëléem, kenn war ñu dox lu yàgg, keneen war ñu doxaat lu yàgg. Xam nga bu demee ba jëm sëñ Tuubaa ci boppam, bi muy dem moom daa bokk gëléem ak Seexna Wuldu Dadda. Kon jëmmi sëñ Tuubaa ji sàkkaa ku dul sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa kenn ëpp ko woon barke. Gis nga bokk na ca mag ñooñu ko fa fekkoon, maam Cheikh Anta bokkoon na ca ña ko fa fekkoon. Sëriñ bi daan leen tarbiya, bokkoon na ca ñooñu sëñ Modou Makhtar Mbaye. Sëñ Modou Makhtar Mbaye daf ci am benn xisa boo xam ne sax buñ ko nettalee mu doy. Bi muy ñëw daa jaar Ndar ci Cheikh Ibrahima Fall jamono yooya. Loolu Baye Mouhamadul Xayri Jaxatem sëñ Amsatu ci moom laa ko nangoo, muy lu wér.
Nee na bi sëñ Modou Makhtar Mbaye ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi bi mu leen fekkee booba mu ngëbu cere la ñuy dundee wala ngëbub dugub ju wow ak xot ak kaasub satala, loolu ñuy wax kubéerug satala.
Waaw. Ce. Ce.
Nee na mu jommi lool. Bis mu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko man de jaaxal nga ma. Sëñ bi ne ko bismillahi Modou Makhtar, lu ma la jaaxale? Mu ne ko Mbàkke, laataa maa ñëw jaar naa kër Cheikh Anta te sab taalibe la, këram gaa nga mel ne ak tabaski, ña ngay sol ndimo yu yees, di lekk ndawal, di laal gëttug sikki. Jugee naa fa jaar daarul man naan ci Cerno Birahim, ña ngay lekk gëttug sikki, di lekk ndawal, di sol ndimo yu yees. Ma jógee fa jaar ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ma nga mel ne buur sees buy wëndeelu lay toog di wax ak taalibe ci wet gi, di wax ak taalibe ci wet gee, sol ndimo lu yees peq, ma nga mel ne doomi Lat Joor.
Ndeysaan ce.
Daan ne ko Mbàkke, yow mi leen jox loolu ba noppi nga ne fii amoo loo dundee lu dul ngëbub cere, Mbàkke lii xajul ci sama bopp.
Ce. Ndeysaan.
Yéen sëñ Modou Makhtar dane ko Modou Makhtar, sëñ Tuubaa dane ko Modou Makhtar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndeke ñooñu yor nañ dara, ñooñu bu ñu sikki sàkkane la ñu yor maa leen ko jox, ñàkk ko te dootuñ ko am. Daan ne ko Modou Makhtar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yooyu nga wax lépp, lekk li muy neex neex neex, ñàkk a soxla ñama ko dàq. Loolu philosophie bu xóot la.
Ce.
Li lekk di neex neex neex, ñàkk a xiifa ko dàq.
Ndeysaan ndeysaan cey.
Xam nga lekk fi mu ne neexut. Daan ne ko wallaahi naan li muy neex neex neex, ñàkk a mar bay soxla.
Boo xiifee ngay lekk.
Ne ko Modou Makhtar, li ma soxla ci yéen mooy balaa ngeen a dégg jéggi dexuk ñukki gi ngeen àgg ci Yàlla, mooy la fleuve du Sénégal boobu. Ne ko damaa bëgg balaa ngeen koo jéggi ngeen àgg ci Yàlla. Damaa bëgg ngeen xam ne bu yowmal xiyaamee Yàlla bu dajalee yonent yi, borom jamono ju nekk dalay woo nga ñëw ñu natt sa àndaar. Bu sa àndaar matee, nee na suñu borom dana la tagg, di la tagg, di la tagg ba nga ne yow suñu borom lii neex na di ku Yàlla lay tagg, xam nga ne di nga bëgg. Sëñ Tuubaa buñ doon taggee fii ak Cheikh Ibrahima Fall di tagg kenn, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall képp jar naa daw ba say tànk dam.
Waaw, bég na. Ce. Bilaay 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 jërëjëf.
Sàkkaak jërëjëf sëñ Tuubaa, sàkkaak jërëjëf yonent bi, sàkkaak jërëjëf Yàlla. Nee na dinañ la tagg, di la tagg, di la tagg ba nga ne yow Yàlla lii neex na, xanaa lii mooy àjjana jañ doon wax. Yàlla ne la lii kay min muqaddamatil janna, lii mooy li restaurant yi di wax entrée. Xam nga boo duggee ci restaurant pour nga am appétit, am na lu ñuy jox nga njëkk koo lekk mu tijji sa appétit, loolu doo ko fay. Daane ko lii nag min muqaddamatil janna la, waaye àjjana ñëwagul.
Ñëwagut.
Nee na buñ la nattee say àndar matu ko, Yàlla dana la jàpp di la xas, di la wax wax ju ñaaw, di la xas ak a saaga ba nga ne Yàlla lii naqari na, xanaa lii mooy sawara jën ñu doon dégg.
Ndeysaan.
Mu ne lii kay entrée sawara la rek, sawara sax mu ngi ci kanam.
Ndeysaan cey cey cey.
Nee na bu boobaa wala yi buñ tudd da ngay jóg di ramm. Nee na damaa bëgg buñ ma tuddee, bu ñuy tudd, bu ñu di tudd ba agsi ci Ahmadou Bamba, bu leen seetaan mukk may jóg. Buñ tuddee sama tur, yéen ñi ñuy tudd na ngeen jug di def la yeneen ya xutba daan def, di ko def ba penc mépp maasee ne kii mooy kan. Bañ ko tuddee ba tey taalibeem yaa ngi bëgg a jeexal penc bi di leen yóbbu àjjana.
Ndeysaan cey cey.
Yàlla ne ma toogal tey doo wax maay kan, maay wax yaay kan. Baha bi yàllahul kiraamal xurra wa bi baxa iya nabiya sarra.
Baqaa ya nabi sharra waaw
Nee na bu Yàlla tegee ma bëgg a toog, yeneen bi ne jugal yow damay wax maay yaay kan. Daa di jox baha rasulallahi kullal anbiya alayhimu azka salaamay rabbiya bi xurbati ashara sinina bi xidam xaalisatan li zul wujudi wal xidam.
ndeysaan
Daa ni leen kii moo ma liggéeyal 10 at yoo xam ne dafa sell.
cey.
Xam nga sëñ Ablaye, Seydina Moussa da ngay dem ci alxuraan, Seydina Shuaybu may ko doomam, daan ne ko sama doom jëla jëma la may, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an tajurani samaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indika. Sama ñaari doom yi bëgg naa nga may la ci kenn, waaye juróom-ñaari at nga may sàmmal, 8 at, bu la neexee def ko 10 at.
Nga may sàmmal.
Mu sàmmal ko 10 at ngir jigéen. Xam nga ab yonent la, waaye loola noonu la demee.
Noonu la demee waaw.
Yonent bi nag danaan moom mii nag moom liggéeyalu ma 10 at ngir jigéen, 10 at la liggéey ngir sama jëmm. Nee na bu boobaa ku fa teew ku nekk da nga tiitaroo sa jëmmi sëñ Tuubaa ji. Kon ci tënk loolu bokk na ci li nga xam ne sëñ bi réalisé na ko ci gànnaar.
Ndeysaan jërëjëf sëñ Saliou. Soxna Ndeye Fatou jërëjëf sëñ Saliou ci waxtaan bu am solo boobu. Leeral nga ñu li saxoon sëñ bi dem gànnaar ak tamit lam fa liggéey liggéey bu rëy bi. Mu mel na daal sëñ bi dimbali nañu daal di dimbali nañu. Sëñ soxna Ndeye Fatou, kon ñu ñëw yow rek ci sëñ Saliou moom ci li ñuy bokk.
Macha allah sëñ Moustapha Saliou, kàddu am na solo. Xanaa kay daanaka waxtu bi moo ñu xaw a xoj rek, ba tax na liñ naan li nga xamante ne moo duuf ci cin li rek, li duuf ci nag bi xajul ci cin li, ba tax na rek dañ koy daal di yemale foofu.
Ndeysaan.
Xam naa ne ba beneen jotaay, ndax du ñàkk incha allah waa Jazboul Mouride dañ am préparé benn plateau bu am solo, ndax nag amoon nañ yéene plateau bu gën a yaatu bi lool, waaye nag daa mënta ñàkk rek, ndax comme que bis bi moo ko laaj, te gis ku nekk xam na ne temps bi xaw naa xoju, mais incha allah rabbi rek dañ amaat beneen jotaay bu gën a yaatu, nga defee nga dikkal ñu Sëriñ Touba dëgg-dëgg lan moo waral dem gànnaar ga, waaye tamit Sarsara tamit dëgg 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 lan moo waral tamit nit ñi def ziar spécial tam benn bis boo xam ne dañuy dem Sarsara.
Am jotaay Ce.
Waaye nag dañuy dem rek continuer li nga xam moo di programme, ndax moom mi tamit daa war a waxtaan ci li nga xam moo di bis ba, war a dem ci li nga xamante rek moom moo di bâche bi.
Waaw ce.
Kon xam naa ne ngeen continuer suivre li nga xam ne moom moo di Jazboul Mouride, ñu ànd ak moom ca li nga xam ne moo di bâche ba, bu ko defee ngeen teewlu waxtaan ba, di ngeen am solo lool incha allah rabbi. Kon xam naa sëñ Moustapha ñu tàggatoo rek.
Incha allah incha allah.
Yàlla na sama borom dolli seen tawféex.
Te Cheikh Ibrahima Fall yàlla na gis seenub liggéey te yàlla na leen liggéeyloo, kum liggéeyloo jox koy jumtukaay, te kum leen narta liggéeyloo, kum narta liggéeyloo nar kum nar a liggéeyloo nar na laa fay. Yàlla na leen liggéeyloo te yàlla na leen fay barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Macha allah mbokku taalibe yi, comme ni leen ko waxee woon rek, kenn ku ci nekk rek dañu fexe ba dafa yow benn interview boo xamante ne da ngay wax jëm ci wàllu Sarsara bi. Kii ñu taxawal nag mi ngi tudd Soxna Khady Ndiaye, nekk nag coordinatrice fa nga xamante ne moom moo di Gambul, nekk booy dugg Kaolack. Moom nag mu nekk nit koo xamante ne mu nekk koo xamante ne daanaka dafa xelam dafa màcc ci wàllum Sarsara bi. Macha allah am ci Pastef lool nag di ci def lu yaato yaatu yaatu, ndax nag kenn ku ci nekk rek foo mun ci nekk dina la woo li nga xamante moo di Sarsara ba tax na soxna si ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar. Aouzu billahi samin alim min sharri shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fa salaamu aleykum wa rahmatullah. Soxna si ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax soxna Khady Ndiaye, comme ni ma la ko waxee rek, nga nekk coordinatrice fa nga xam ne moo di Gambul, ngay coordonné gars yi ci di jëm wàllu Sarsara bi. Nan ngeen di préparé li nga xamante rek moom moo di wàccaay dem Sarsara bi?
Soxna si laaj nga ñu lu ñu am solo. Ndax tukki bi daf doon ñaari tukki.
Dëgg la.
Mooy benn tukki bi nga xam ne daf ko tukki ci géej gi. Beneen ñaareelu tukki bi mooy tukki bi nga xam ne daf ko tukki Mauritanie.
Dëgg la.
Tukki bi nga xam ne moom la tukki ci géej gi mooy nattu yi nga xam ne li mu bëggoon. Il faut que yàlla da ko xamaloon ne li nga bëgg.
Dëgg la.
Il faut nga traversé nattu yi nga xam ne moo nekk ci sa kanam pour nga mën ko jot. Mu jaral ko mu dem tukki géej gi.
Dëgg la.
Waaye ñaareelu tukki bi nag nee na ku yaakaar ne sama ñaari tukki benn la, mu ne sa xam-xam réer na la. Ndax tukki bi ci géej gi kooku dama doon jëli ay nattu. Waaye tukki bi ci fii nga xam ne mooy Mauritanie nag dama doon jëli sama fay. Li mooy tukki Sarsara bi.
Ndeysaan.
Waaye nag muy foo xam ne fu nekk nag sëñ Touba jaar na fa. Jànkoon na fa lu nekk nag.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mooy fu nekk nag ne def na fa lu baax. Waaye foofu rek la waxee ne ku ma fa fekk yàlla ji nga tàggoog sa bakkaaru àddina ak alaxira.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu xam ne foofa ba mu fa yeggee neewul ne nattu bi, neewul ne dafa jëli nattu, waaye dafa fayeeku ji. Moo tax mu ne hamdi wa sukri liman kuli bi saara, daje na ak ngërëmal yàlla foofu.
Dëgg la.
Amul dara lu muy mer ci li nga xam ne mooy demam ci Sarsara.
Dëgg la. Sarsara.
Ba nga xam ne dem na ba ne foofu mooy fi nga xam ne ku ma fa fekk nga tàggoo bàkkaaru àlla àddina ak alaxira.
Ndeysaan.
Moo tax mu wax ne inna allazina ila Sarsara xas xasadu ziyarati faaraxu daarin aw zara. Moo tax ñu taxaw ci incha allah nar cee ànd ak kan sëñ Bassirou Amar, ànd ceeg sëñ Bàcc, ñu fas yéene dem ngir jëli li nga xam ne mooy ku ko fa fekk Nga tàggoo bàkkaar àddina ak alaxira.
Ndeysaan.
Moo tax suuf soosu ba fa yeggee da nga xam ne fan la ko sallallahu alayhi wa sallam fekkoon.
Ndeysaan. Ndax li nga xamante rek moom moo di coordination bi, ndax jafe na wala jafewul ci yéen fi ngeen nekkee di gàmmu, nga xam ne kenn ku nekk nga war kaa woo, xam nga ngeen war a taxawal ay amal ay maanaam ay daje yoo xamante ne da ngeen préparé pour dem, ndax dina jafe seen côté wala du jafe?
Soxna sëñ Touba nag daraam jafewut. Sëñ Touba li jafewut yëpp daf ko fee jële.
Dëgg la.
Ba nga xam ne xanaa ku déggul.
Dëgg la.
Mais ku dégg rek da ngay sawar a dugg.
Ndeysaan.
Ba nga xam ne képp ku ñu wax ne Sarsara, ndax ku ci mel ni man sama télé laa taal rek, sëñ Bassirou Amar wax affaire bi neex ma, ma woo ko ci saasi ne ko damay tàbbi. Ñeneen ñi noonu lañ ci mel. Képp ku ma ci gis mu ma la ne Sarsara da nga naan loolu da xamoo woon mooy lan, waaye dama bëgg a tàbbi.
Dëgg la.
Kon erreur la ci murit nga nekk ci Sénégal gii ñu ne la fuy Mauritanie Sarsara nga ne xaw ma ko.
Ndeysaan.
Loolu nag erreur la ci murit. Ba tax na koo ko wax rek day daal di yomb ci moom pour daal tàbbi ci mbir.
Léegi képp ku nekk Kaolack ak li ko wër bëgg a dem Sarsara, ndax fu muy xamul fu muy aw, nu muy def ba jokkoo ak yéen?
Waaw, ko ndax ñu ngi ak numéro sëñ Bassirou Amar, ñu ngi ak numéro ba sëñ Bass. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a dem dañ lay teg ci yoonu rek, jox la numéro sëñ Bass wala ñu jox la numéro ki nga xam ne mooy sëñ Bàcc.
Dëgg la.
Pour fi nga mën a jaar rek bu daal di dem Mauritanie, ndax yomb na torop, ndax dafa yomb ci lépp nag. Yomb na ci paas te réew mu jege la.
Te réew mi jege na.
Incha allah.
Macha allah. Kon jërëjëf soxna Khady Ndiaye, ñu ngi ko jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex, dafa ñu dégg ak topp. Kon ñu ngi lay jaajëfal yaay booy.
Waaw, kon ma sant ñi ma àndal rek, ndax xam nga Kaolack Saalum dafa sori.
Dafa sori.
Maa ngi ànd ak Adja Fama Diop, waaye maa ngi ànd ak Maram Soda Seck, maa ngi ànd ak soxna Maam Jaara. Ñi ci biir comme Dakar lañ dëkk, waa Kaolack lañ, waaye maa ngi leen di bàyyi ci biir.
Ndeysaan.
Xam nga nag boo yoru sa war waay bopp, waaye wax dëgg yàlla picc nga ca kaw, waaye xel maa ngi ci suuf. Asalaamaaleykum wa Ñoo ngi woo ñëpp nag.
Kon yaa ngi woo ñëpp daal, macha allah. Ok.
Na ñëpp waaj nag.
Macha allah gars yi, comme ni ñu ko waxee rek boobu ba léegi rek ñi ngi topp li nga xam ne rek moom moo di commission bi. Waaye nag bu ngeen gisee jëm a taxawal, xam ne kii daanaka mën naa ne moom lépp la ci bis bi, ndax dëgg la communication la yore, waaye nag dafa nekk koo xam ne jàmbaar la, ndax sëñ Bass Amar loolu seede na ko, mu nekk Pastefam, ndax boo xoolee bis bi bu jub see rek jot dootu ko amati, ndax lan day bàyyi yitteem yëpp ngir moom. Sëriñ Bàcc ñi nga macha allah nekk koo xamante ne ku jàmbaar di jàmbaar Sëriñ Touba, di wax nag na ko ñëpp ñaanal, ndax Sarsara bi da ci am taxawaay bu rëy bi mu ciy taxawu, te communication bi macha allah dafay jàll, te bu jàllee rek xam ngeen ne moom la, ndax communication yaakaar naa ne moo yor lépp.
Kon communication bi bu yeggee fenn fi rek nga gis presse bi bari fi, kon xam ngeen ne moom moo fa jaar. Macha Allah, di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawféex ak wér. Sëñ Ba ci ñu lay ziar bu baax a baax, jërëjëf sa wàccuwaay. Ma bàyyi la nga nuyoo ak gars yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi. Waaye di beral nuyoo ak ziare waa Jazbul Murid ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Soxna Ndeye Saliou suñu jigéen. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziare, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Di am kontaan ak mbégte ci seen teewaay fii ci bis bi.
Ndeysaan, macha Allah. Xam naa ne après naa jox sëñ Ablaye Ndaw mu am question yu mu la posé, macha Allah. Waaye man li ma lay laaj mooy ci wàllum communication bi, ani naka ngay def ba am relation ak presse bi ba ñëw jàpp ci liggéey bi?
Waaw, loolu soxna Ndeye, mel na ne lu yomb la. Ndax li tax lu yomb la, nit lépp loo xamante ne nii mi ngi koy def te am si ndigal, suñu borom daf ko ciy defal fatxu ak ubbeeku.
Dëgg la.
Mu mun ci avancer. Donte ndànk-ndànk la sax, mais ñu ngi gis ay avancement bu baax a baax ci côté communication.
Dëgg la.
Parce que ku nekk xam na ne presse déplacé leen ñu ñëw.
Dëgg la.
Du xaalis bu bëri moo koy def.
Dëgg la.
Nekkul tamit ne dafa am ay comportement yoo leen di wan yu tax nga mun leen déplacé. Mais juste ay relation la.
Ay relation.
Ay relation moom mooy tax nga mun leen déplacé. Ndax mun naa ne presse ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Tey boo xamanteeg soxna Ndeye Saliou, am ak moom relation, tey jii mun na la orienté ci Lamp Fall, orienté la ci feneen ak feneen ak feneen.
Dëgg la.
Donc kon loolu moo tax tey nga gis ni nga fi gisee presse bi ñu bëri fi, macha Allah. Lépp nag du suñu njàmbaar, waaye ndimbalu suñu borom la, ak tamit ni ma la ko waxee rek, nga xam ne relation daal moom mooy lépp. Ñun buntu boobu la ñu gis ne moom mooy buntu bu ñu mën a dimbale pour que ñu mën a recevoir presse yëpp pour ñu ñëw ànd ak ñun bis bi.
Pour ñu ànd bis bi, macha Allah. Mais na ngeen gisee depuis ba ngeen commencé Sarsara bi, ndax yaakaar naa tey mooy 16e édition boobu, léegi communication bi mi ngi gën a yokk wala nu mu fa demee?
Waaw, loolu communication bi mi ngi yokk baax a baax, ndax communication bu yokku moom moo ñu permettre ñu mën a atteindre objectif bi ñu am tey. Ndax maa ngi wax ne Sarsara bi ñuy njëkk a jot ci liggéeyu Sarsara, mi ngi nekkoon 2019.
2019.
2019 la ñu jot ci liggéeyu Sarsara. Mais ci année boobu, ci ndimbalu suñu borom ak jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, sëñ Bassirou Amar, ay gëstoom ci wàllu mbindum sëriñ bi, mu jékki-jékki di liir bayit boobu, bayit bi dugg ci xolam lool daal, macha Allah. Dugg ci xolam, muy rêvé moom nan lay def ba barab boobu di Sarsara moom mu teg fa tànkam. Yàlla dogal 2017 bi nga xamante ne nii, 2007 bi nga xamante ne nii Serigne Saliou nelaw na, mu dem di ziare Serigne Cheikh Saliou, fekk fa délégation bi jógee Mauritanie, ñu ñëw di yeesluwaat ci Serigne Cheikh Saliou, di laajaat ndigal ci barab boobu di Sarsara. Yàlla dogal mu amante ak ñoom ay relation, ne leen incha Allah dinaa yaatal liggéey bi fii ci Sénégal.
Ndeysaan.
Bon, ci biir yaatal googu noonu, ñun bokk nañ ci ñi njëkk a ànd ak moom. Nga xam ne problème bu ngand la woon ci nga déplacé wu dem ci ay nit naan leen dama bëgg ñu fexe nan la ñuy def am benn délégation buy dem Mauritanie ca barab ba Sëñ Touba nekkoon ngir représenté fa Sénégal. Nga xam ne suñu musaan a déplacé wu dem si daayira yi wala yenn mbooloo yi di leen ko wax sax, dañ naan non, ñii dañoo dof. Nan la ay nit mën a déplacé woo fii dem ba Mauritanie ngir naan da ngay topp ay jeexiti sëriñ bi? Mu nekkoon liggéey bu difficile nag. Mais lépp rek gëm-gëm.
Gëm-gëm.
Moom moo ñu ci indi fii nii tey. 2007 la loolu am, 2008, 2009 Yàlla dogal ñu jot ci liggéey bi. Bi ñu jotee ci liggéey bi, sëñ Bassirou Amar tàmbali di déggante ak waa commission Mauritanie bi, di ci def ay jéego ba 2011 ci la njëkk am délégation boo xamante ne nga xam ne 2007 bi ñu jotee ci liggéey bi, 2009 ñu samp ko mu nekk coordonnateur national bu liggéeyu Sarsara. Ñu coordonné ko 2 at ba 3 at te taxul sax ñu dem. Dañuy coordonné liggéey bi atum yàllam lëm, di dem ci daayira, di dem ci daara yi, di dem ci cant yi. Bu ñu demee ba Sarsara jot, kenn nit la ñuy am ku pare pour dem Sarsara. Ñu orienté ko Touba ci suñu bàjjen soxna Issa Mbacké. Ñu def ko année bi ñu njëkkee dem Sarsara, c'était en 2011, sept places la ñu loué. Man mii bokk naa ci ñi gérer communication bi ba war a dem Sarsara te taxul sax ma dem.
Ndeysaan, xoolal loolu.
2012 ma defaat ko même chose.
Est-ce que
Ba 2013 ci la Yàlla dogal ma njëkk a dem Sarsara.
Macha Allah.
2013 ak léegi nag, mun naa ne ba ñuy dem benn bis la ñu yóbbu woon. Cette fois ci daaw bi ñu fiy départ nañ fi ak ñetti bis ak ay oto yu ndaw te bàyyi fi mbooloo mi takku. Ngir lan? Ñenn ñi yéex a remplir li nga xamante ne ni moom mooy formalité yi leen mën a yóbbu.
Formalité, ndeysaan. Macha Allah, sëñ Bàcc, li nga leeral am na solo. Xam naa damay jox sëñ Ablaye rek, bu defee mu dikk yow ci wàllum daara yi ak na ngeen def rek ba organiser ay daara yëpp rek. Kon sëñ Ablaye, ñu bàyyi rek bu fekkee am nga question yoo ko mën a posé.
Waa kay, jërëjëf sëñ Bàcc, jërëjëf soxna Ndeye Fatou Mbengue ci laaju am solo yooyu. Bis yu mel ni sëñ Bàcc taxawal ko, mu mel ne lu yomb la wala lu jafe la? Laataa ngeen di dajale mbooloo mi ak tamit ci nan ngeen ko tàmbalee, damay bëgg a dellu si waat nag tuuti ci Ci cosaanul bis bi, maanaam bi ngeen koy taxawal, nan ngeen ko taxawalee ak tey fii mu agsi tey ba mbooloo tey wuy si leen tey?
Waaw, loolu nekk na loo xamante ni ma ko waxee ci sama njàlbeenu wax muy ndigal rek, ndax sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Mourtada mi nga xamante ni moom mooy présider liggéeyu Sarsara, moom moo jox ndigal sëñ Bassirou Amar ak ñi mu àndal ak mboolem kuy yëngatu ci Sarsara, ne leen nañu amal li nga xamante ne ni moom moo di avant première wu Sarsara, nga xam ne fii lañ ko daan defee. Fii ci barab bi lañ daan def déclaration wax ne Sarsara bis tel lay doon, date tel, départ bi fii lay doon.
Mooy bisu Sarsara bi kii ñu taxawal di sëñ Bàcci, bokk ci ñi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi, di liggéey bu am solo boo xamante ni àdduna yëpp ràññee nañ ko, waaye tamit xam nañ ko it, ndax bis la boo xamante ni ñëpp ci daje, waaye jullit yëpp ci daje, mboolem ñu bokkal lislaam ji rek dañuy daje ci bis bi. Sëñ Bàcci mii nag bokk ci ñi nga xamante ni bi ñuy sos bis bi fekk na ko, waaye wala bokk am na lu mu ci doon. Ñu fas yéene waxtaan ak moom rek ci tàmbaliment sosu liggéey bi, ndax jamono boobu lu yomb la woon wala lu jafe la woon? Woote mbooloo wuy si la, loolu lu yomb la wala lu jafe la?
Waa dëgg la, mun naa ne jafe na, waaye tamit jafewul ci boo amee expérience wu dox ba mën a dajale mbooloo, waaye tamit mun leen a gérer. Ndax jóg dem ci taalibe yi ne leen Serigne Touba lii, Serigne Touba laa, automatiquement dañuy apprécier ñëw pour ànd ak yow. Mais après nag noo leen di gérer, loolu mooy li si gën a jafe. Loolu mooy li si gën a jafe.
Li si gën a jafe.
Mu mel ni bi ñuy jot si liggéey bi ndigal lañ ko jote woon. Muy sëñ Sidi moom sëñ Mourtada ni ma ko waxee woon. Ndax bi ñu amee objectif u commencé di def ay yaatal fii ci Sénégal, sëñ bi dafa joxe ndigalul samp sëñ Bassirou Amar mu nekk coordonnateur international bu Sarsara. Ñu tàmbali nag jël benn plan d'action, mooy di déplacé wu di dem ci daayira yi, di dem ci mbooloo yi, di waxtaan ak ñoom ci Sarsara. Nga xam ne suñu mësaan a ñëw ci mbooloo dañuy organiser bayaan, waxtaan ci tukkib Serigne Touba ci gànnaar. Nga xam ne nit ki soo koy woo ci mbir da nga ko ci yee ba mu xam Donc wax li nga xamante ne nii Serigne Touba noonu la nekkee woon foofu ci gànnaar, ci digganteem ak naar yi, waaye digganteem ak mag ñi nga xam ne daanañ jóge fii Sénégal di dem di ko fa fekke ji, ba ni mu fa jotee wirdu almaqus, ba ni mu bindee xasidaam googu wax ci waxam ju réy jooju, bind fa wakaana xaqan, bind fa xama sahina bil karam.
ko. Da nga ko ci yee ba mu xam ko ba pare.
Alors que place yooyu yëpp nga leeral nit ñi ni Sëñ Touba am na fa lii. Kon soo ko defee yaakaar naa ne boo wooyee nit ki ne kaay ñu dem ca place boobu dina sawar pour ñëw
maanaam xamal leen lan mooy cosaanu soog leen a mën a woo.
lan mooy cosaanu bis bi ba pare, Waaw, soog leen a mën a woo. Loolu moo nekkoon suñu démarche yu njëkk, nga xam ne suñu mësaan dem noonu lay demee. Bi ñu passé étape boobu nga xam ne suñu dikkee waxtaan ak nit ñi, nit ñi comprendre ne lii moo tax ñuy woote, ñu tàmbali nag di samp ay cellules. Nga xam ne buñ dikkee ci benn daayira waxtaan ak ñoom ci Sarsara ba ñoom ñu nangu ànd ak ñun ci liggéey bi, dañuy ut benn gox samp fa kenn ne kii moo fi représenté kuréelu Sarsara yaatal Waaw, nga xam ne dafa am ay sièges yu bëree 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 bëri.
liggéey Sëñ Tuubaa. Am ay sièges yu bëree bëri.
Léegi su ko defee kooku nag moom côté ba mu dëkkee xaj na moom dana fa gën a mën a woote parce que moom la nit ñi gën a xam.
Moom la nit ñi gën a xam.
Donc su wootee ne leen Sarsara nangam, bu waxee rek automatiquement nit ñi dañ koy déglu parce que nit ñi ñoo bëgg Serigne Touba. Nit ñi ñoo bëgg Serigne Touba. Donc ci noonu lañ doon liggéeyee ba nga xam ne fi ñu toll nii mun naa ne partout dans le monde Sénégal kuréelu Sarsara am na fa ay représentants.
Am na fa ay représentants. Ñu gis tamit bis bi mu mel ne dañ ci gis kilifa yoo xamante ni ñoom lañ parrain bis bi. Loolu tamit mën nga ñëw dikkalaat ci lan moo waroon cosaan loolu ngeen parrainé ko kilifa yi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk ci kii bi, ñoom ñoo nekk parrain bis bi.
Waaw, loolu li ko waral mooy kuréel gi dafa am nu mu tudd. Kuréelu Sarsara yaatal liggéeyu Serigne Touba. Kon yaatal lañ si jublu.
Yaatal lañ si
Li suñ borom wax ci alxuraan ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, yaatal googu lañ si jublu. Moo tax suñu gisee nit koo xamante ne nii am na loo doon ci yoonu murit, am na looy représenté ci yoonu murit, dinañ ñëw exposé la liggéey bi. Mais buñ la exposé la liggéey bi nga sawar ci ànd ak ñun, dinañ xool cër boo xam ne dañ la ko ciy jox. Ku ci mel ni soxna Gàmma Diop, nga xam ne ku ko tudd tudd Masalikul Jinaan, ñëpp xam soxna Gàmma Diop, nga xam ne moom moo jiite soxna yi nekk Masalik ak njàmbaar gi ñu am ci liggéey Masalik. Nga xam ne moom lañ def marin wu kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, waaye marin en vie. Ñuy ñaan yàlla na yàgg.
Amiin waay, amiin.
Ñu jël ki nga xamante ni moom mooy sëñ Seex Xaddim Fall, l'homme de premier mai, def ko mu nekk parrain wu kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa ne personnalité yu mel noonu ku leen am ci liggéeyu Sëñ Tuubaa, ah yaakaar naa ne foo wootee nit ñi dinañ la wuy si parce que xam nañ ne ci li ngay dox lépp lu sell lay doon, lu sëriñ bi gërëm lay doon. Kon tur yi nga fiy dégg yëpp loolu moo ko waral, mooy baatu bi yaatal liggéey bi.
Mooy baatu bi yaatal Ñu gis ne liggéey bi yàgg naa am, édition yi bëri na, waaye bii jàllit am lu ko gàllankoor.
Waaw, baatu bi yaatal liggéey bi.
Diggante bi nan ngeen fi takkuwaatee, taxawal takkuwaat fi ba boolewaat seenu pas-pas ngir mën a taxawalaat lii?
Waaw, loolu nekk na ba tey loo xamante ne bii nii ne lu jafe la woon, waaye lu yomb ci ñun la. Ndax li tax lu yomb ci ñun la, dañu nekk mbooloo moo xamante ne mbooloo mu solide lañu, dañu solidaire. Maanaam tey jii bu kenn jógee am xalaatu wax ci kuréel gi loo xam ne lu koy jëmale kanam la rek, ñëpp dañuy ñëw épaulé la ànd ak yow ci liggéey boobu Année bii weesu, yaakaar naa ne bis bii ñuy def tey Coordonné nañu ko ba waroon ko def mu nekk le 4 avril.
Ànd ak yow ci liggéey bi.
Bi ñu demee ba au dernier moment ci la mbas mi dugg si Sénégal, nga xam ne dañu mujjee rapporté bis bi, annulé ko. Mais ci diggante boobu noonu yëpp terewul ñi ngi doon def ay coordination yoo xamante ne nii en domicile lay doon, di jóg di def ay visite de proximité, di dem ci nit ñi seen ay biir kër, di waxtaan ak ñoom ci Sarsara. Nga xam ne loolu permettre nañu ñu atteindre sax benn objectif. Ci digg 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 corona bi déplacé wu nañ fii def benn délégation bu cinq personnes, man mi maa ngi ci délégation bi, dem ba Mauritanie Sarsara ca barab ba sëriñ bi nekkoon, dem barkeelu ca liggéeyu jumaa ja, waaye yóbbu fa suñu addiya. Nga xam ne dañuy def at mu nekk suñuy dem màggali ji, am na addiya joo xam ne dañ koy jël yóbbu ko ci jumaay Sëñ Tuubaa dañ ko fay tabaxal. Ndax sëriñ bi ku nekk xam na ne fépp fu mu mës a nekk dana fa taxawal la nga xam ne moo di jàkka. Jàkka jooju ñu jot ndigal ci sëñ Sidi moom sëñ Mourtada pour taxawal ko. Liggéey ba dem na barancé. Biñ demee ren si pèlerinage bi amul, terewul takku nañu ba dajale suñu addiya dem yóbbu ko fa barkeelu wala ci liggéey bi.
Sëñ Ba Cheikh Moussa Ka daa wax ne Cheikh Bamba nee na fu ma fi def ab jullikaay def naa fa loolu, ku ko xamoon def ko jotaay.
Dëgg la, mi ngoog.
Di fa siyaar, di fa ñaan ba abada, te di fa tagg Cheikh Bamba ak Mouhamada.
Macha Allah.
Kon day mel ne jàkk jooju itam, jumaa jooju nga xamante ni tey moom ngeen fas yéenee def foofu noonu ca kii ba. Loolu tamit li damaa bëgg tamit ñu ñëw tuuti ci buñ yeggee ba ca bis ba nag, maanaam programme bu bis ba foofu, maanaam ak départ bi nga xamante ni tey buñ yeggee ba ca bis ba, nan la ñuy déparé fii jëm foofa.
Waaw, loolu lu am solo la. Maanaam suñu àggee ci bis bi, Yàlla dogal na lii ñuy def sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Mourtada moo ci joxe ndigal, waaye ci ndigal yi da koo sàkku ji fa ñuy sàkkoo ndigal, muy ci Seex Mouhamadul Mountakha. Mu mel ni alxamis ji si ginnaaw def nañ délégation jóge Dakar dem ci kanamu sëñ Mountakha, mu recevoir ñu am mbégte lool, ñu leeral ko liggéey bi. May wax ne sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Amin amin.
Lu jiitu muy nekk xalifa sëñ Touba, fépp fu mu mës a nekk ci Sénégal fekk nañ ko fa di ko wax liggéeyu Sarsara. Moom bokk na ci ku njëkk a làmb jibaam bi ñu ko waxee liggéeyu Sarsara, yëkkati enveloppe bu 100 000 francs def ko ci ne maa ko ci barkeeloo, ndax lii fardul kifaaya la. Yéen ñi ci nekk yéen a ci nekkaaleel ñeneen ñi. Ba tey mu nekk xalifa sëñ Touba. Biñ demee ren di sàkku ji ndigal ci moom ci bis bi, dooraat liggéey bi ginnaaw mbas mi, daf ñu recevoir waxtaan ak ñun, am mbégte lool, macha Allah, am kontante ak mbégte, soññaat ñu, jox ñu ndigal ci bis bi, ñu jëlee ndigal ci bis bi ci sëñ Sidi moom sëñ Mourtada taxawal ko. Bis bi nag objectif bi mooy ñu xamoon ci datu Sarsara kañ lay doon, waaye nag comme Yàlla dogal na génnagul, bis bi li ñu si jublu mooy xaamisu sowal, muy juróomi fan ci weeru kor yi wi nga xam ne ci la sëñ Touba jotee woon wirdu almaaxuus. Waa Mauritanie di ko taxawal, di ci def exposition bu am solo ci musée national bu Mauritanie. Loolu lañ ciy jëmmal tey.
Jërëjëf.
Kon su ko defee bu ko temps bi mayee woon rek, ñu dugg ci wax su fi jógee na muy demee,
waaw, incha Allah dinañ ci gën a yaatal incha Allah rabbi. Kon mbokk yi ñu àndaat ak yeneen mbokki taalibe rek, su ko defee dellu siwaat incha Allah.
Jërëjëf.
Gis nga réew mi tasawuf moo baaxal nit ku fi baax, tasawuf moo la baaxal. Ku fi mel ne ci ëttu beneen nga yeewoo du ëttu tasawuf. Kon Mbàkke yàlla na nga am 100 at yu teg. Macha Allah. Aywa, ñu ngi leen di ziyaara bu baax ci turu AIS, précisément ci turu sunu président, sunu soppe, sunu xarit maam Cheikh Mbacke Xaarim Awa Ba, muy président boo xam ne sànq dama ko tooñ, dama ko ne yow président bu gaaw ci 10 000 nga. Bu ñu àndee bërëb ñaare sama compagnie gi amagul daamar danay yoot ak 10 000 wala 20 000 na la sëñ bi jël ci taxi waay. Ma ne ko jiite nit ñi yomb na, waaye joxe 10 000 yombul de. Kon sëriñ ñi ngi lay ziyaara bu baax a baax. Maa ngi bég sànq ndax jëkk muy ñëw maa ngi gis jataay bi ci toogaay bi, ñu bëri ñu ngi woon ci kaw, waaye naka la ñëw ñëpp toog ci suuf. Nit day jàng ci jataay. Gis nga teggin yooyu ci ëtt tasawuf nga koy fekk. Ñun donga yi nañu fexe ba bu ñu kenn sikk ci sharia, bu ñu kenn sikk ci xaqiqa, ndax sëñ Tuubaa kenn ñëwu ko ci xam-xam, kenn ñëwu ko ci Yàlla, Alaaj Maalik kenn ñëwu ko ci xam-xam, kenn ñëwu ko ci Yàlla, Cheikh Saadu Abi kadalik, Cheikh Abdoulaye Niass kadalik. Ñun seeni donga bu ñu kenn yàpp ci sharia, bu ñu kenn yàpp ci xaqiqa. Ku ñu gis nañu xam ne Babacar Sadiq mu taxaw la, Omar mu taxaw la, Ousmane, ñoom noonu lañ leen di siggilee. Innamal muminuuna alladina ida dukira Allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum iman wa ala rabbihim yatawakkaluuna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquuna ulaika humul muminuuna xaqan xaqan. Ku Yàlla joxañ ne yaa baax, yaa baax, te melokaan yooyu la mooy sunu sëriñ si li ñu indi Sénégal, su baaxul dara du baax. Kon nag ci turu AIS daal ñi ngi gërëm waa Sarsara, mais particulièrement Serigne Sidi Ibnu Cheikh Mouhamad Mourtada Mbacké, ndax fee mu nekk bu ko Yàlla ñorul woon du fa nekk, parce que nekkin wala ak beru ga ak doyloo ga, loolu ku Yàlla saful dëgg doo ko man.
Cheikh Mouhamad Bachir mi Amar, d'accord, mooy coordinateur principalu kuréel bi, waaye daa bokk ci ñun ci AIS. AIS mooy association bi taxaw pour li Serigne Touba yor ñu ne ko cër cas téye suñuy loxo, li Alaaji Malick yor ñu téye ko, li nitu Yàlla yëpp. Loolu mooy AIS. AIS Xaadir ngi ci, murit ngi ci, tijaan ngi ci, ñëpp ngi ci. Parce que ñun boo def murit, tijaan nga, Xaadir nga, laayeen nga. Gis nga, il faut ñu muus, il faut ñu muus. Tasawuf lañ bokk, mënuñu ko teqale. Ab tijaan murit la, Xaadir la, laayeen la. Ab laayeen Xaadir la, murit la, tijaan la. Parce que il faut nga xam ban maslak nga jaar. Maslak mooy mufradu masalik. Maslak mufrad la, mooy singulier. Pluriel bi mooy masalik. Donc Chadili, Junaydi, ñoom ñoo boobu maslak lañ jaar. Soo ànd ak ñoom da ngay xam fan la ñu jaar. Mooy bi gaa yi julli julli juróom, ñun wax ahlu tasawuf dañ caa yokk loo xam ne ña yem ca sharia yemuñ ca, mooy ihsaan. Gis nga taaliba murit ku mu raw ci ihsaan la la raw. Mooy taaliba murit ruusus naa nuyu sëriñam te jox ko addiya, bàkkaar la daanaka ci moom. Loolu ihsaan la, pourtant du farata, du farata. Ihsaan mooy mbaax guñ la santul nga yemale kook bàkkaar, mooy ihsaan. Ñun te ahlu tasawuf ku ñu raw fa lañ la rawee. Ñun rek ñoo mën lii. Teg ñu mat sëkk, gis sa kilifa, xamatoo, amatoo, taqatoo dara, soxlatoo benn cër. Ñun rek ñoo ko man. Ku bokkul ci sa tasawuf, foo ne yaa nga bëgg ñu tudd la, ñu xam la, sa daraja feeñ ca kaw. Ma ne ñun mënuñoo fay suñuy sëriñ. Kon nañu fexe ba mat leen i dongo yu mat sëkk ci nite, ci mbaax, ci diina ju rafet, ci sell, ci bennoo. Fi ma jeexalee nag mooy weeru koor wi ñëw, Yàlla nañu woor. Fii ma toog ne kenn mënta waat ne da nga woor, kenn mënu ko. Ah, parce que loolu Yàlla, loolu Yàlla. Yal na Yàlla sarax ba ñu woor. Bu ñu wooree, yal na tàndama yomb, yal na suukar yomb, yal na gaz bu jeex yomb, yal na nu mu tudd ceeb yomb, yal na ndox yomb. Waaw, ku ko soxlawu rek, ku ko soxlawul weer bu wax amin, ku soxla waxal amin. Waaw, loolu rek la. Loolu yëpp tasawuf moo ko man. Tasawuf moo lay wan ni bëggal ñëpp, baaxal fi ñëpp. Ku ma jaaxaloon la mooy Xaaj Abdou Aziz da baax. Ñëpp xam nañ ne makaarimul axlaaq, li ko ci Yàlla sarax, li ko ci Yàlla sarax kéemaan la. Mooy bëgg ñëpp ñëpp ba yéefre sax nga leen di bàyyi xel. Loolu ak jagle la. Mbokk yi, nañu fonk suñuy kurus, fonk suñuy istigfaar, fonk suñuy istigfaar, surtout istigfaar. Nañuy def suñuy istigfaar. Man ak yéene ci yomb, bàkkaare kese lañu. Nañu reyante naxanteeg buur Yàlla bala ñoo ci bàmmeel mu jéggal ñu. Ku Yàlla jéggal, c'est terminé. Te léeg-léeg nga toog ak añ koo xam ne Yàlla jéggal na ko, da lay jéggalaale. Almaghfuuru anhum am na suñu biir, kenn xamul leen. Moo tax ko gis ormal ko. Mbokk yi, yal nañu Yàlla baaxal. Maa ngi waxaat, yal nañu woor. Suñu wooree, yal na ko Yàlla nangu. Yal nañu boole Yàlla boole ci ñuy woor. Suñu wooree, yal na ko Yàlla nangu. Yal nañu woor 100 at. Yal nañu woor 100 at. Yal na Yàlla faj suñuy xaajo. Bu bala ñu fi jóg, yal nañu Yàlla jéggal. Bu ñu dox, yal nañu Yàlla jéggal. Bu ñu toogee, yal nañu Yàlla jéggal. Ku ci dugg sa oto, yal na Yàlla jéggal la. Boo wàccee, yal na Yàlla jéggal la. Sa kër, sa waa kër, seen ñi ngay romb yëpp, yal na Yàlla jéggal la. Xaajo yëpp mennum Yàlla ko mën a faj, yal na ko Yàlla faj.
Dañuy def ngir naax say tasawuf
Teg seen der lu ñaaw.
Ak teg seen der lu ñaaw.
Waruñoo croiser les bras rek.
Waruñoo croiser les bras rek.
Di leen seetaan.
Di leen seetaan.
Parce que bu terrain bi vidé.
Bu terrain bi vidé rek.
Ñeneen dañ koy occupé.
Ñeneen dañ koy occupé.
Te ñooñu di ko occupé.
Te ñooñu di ko occupé.
Dañuy dajji njàngale mag ñi.
Dañuy dajji njàngale mag ñi.
Te njàngale mag ñi.
Te njàngale mag ñi.
Xam-xam la.
Xam-xam la.
Bu ànd ak yar.
Bu ànd ak yar.
Ni ko Imaam Diop waxee.
Ni ko Imaam Diop waxee.
Ci kàddu yu matale.
Ci kàddu yu matale.
Ma bokk moom AIS.
Ma bokkoom AIS.
Amdi wa sugri liman kulli bi saara luri dan doona suqtin inda sarsara lu sanaayi wa ridwanin bila siqatin.
Waaw, loolu de mooy bàkku kuréel gi. Kuréel gi kon war naa jax. Jóg leen jox addi Sëñ Tuubaa.
Kuréel gaa ngoog.
مصاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى والدار مكرمة من أدغنا وفي أجم من سارة إن الذين إلى سرسارة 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 ku bëgg dem Sarsara jugal taxaw ca kaw nu màggal borom Sarsara ila Sarsara qad qasadu siyaratin farxu darin yow sara la ilaha illa Allah Mustafa la ilaha illa Allah.
Damaa bëgg yéen njabootu sëñ Cheikh Khadim Baye Fall jëf képp la xam. Li ñu fi doon wax lépp bu jëf amul dara du am. Te Cheikh Ibra Fall fu mu mos a dajeeg sëñ Tuubaa jox na ko addiya. Sëñ Mortala Fall fu mu mos a dajeeg sëñ Mortala way juru kii jox na ko addiya. Bu sëñ Cheikh Khadim ñëwoon fii balaa wax dajale addiyam jox ko doomi Cheikh Mouhamadul Mourtada ji muy sëñ Sidi. Yéen ñi yaakaar Cheikh Ibra yëpp nañ ko jox addiyam nu soog a wax. Dajale addiya, toogal toogal fii. Nañu dajale addiya yi Sëriñ Sidi yu sëñ Cheikh Fall Khadim yi mu koy nuyoo. Nuyoo sëñ Cheikh Fall Khadim ak sëñ Sidi moom Cheikh Mouhamadul Mourtada na daje. Te def leen ko ay kayit de, ku bëgg a bari kayit ci barkab Cheikh Fall. Di jottali kàddu yi Serigne Cheikh Fall Khadim ci ndigalal way juróom ya, mu dale ko ci sëñ Abdou may xalifab sëñ Mortala Fall di wasilaam, mu jàll ci Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général de Baye Fall, jàll ci Serigne Mountakha ma nekk xalifatul haam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu teg nuyoo bi ci sa loxo bu tedd bii Serigne Cheikh jële ko ci maamam yu tedd yooyu ak baayam ya, teg ko ci loxo ci bis bii nga xam ne moom ngay waajal muy Sarsara ga nga xam ni fa la Sëñ Tuubaa jote wirdam mi ñuy wax maaxuus minallaahi bi wasiti rasulullahi, ni ku ma fa fekk siyaar ma sa aajo faju na adduna ak alaxira. Sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu.
Nee na di sant nag kuréel bi, kuréel Sarsara, sëñ Bassirou yi nga àndal ak mboolem ko la fekk ci seen taxawaay. Nee na mi ngi sant kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo ngi ci liggéey bi. Waa ko sëñ Mortala nag muy Cheikh Ibra, saa yu liggéey sëñ Touba jógee ku leen ca gis sa xel war a dal. Liggéey sëñ Touba ku ci gis waa kër Cheikh Ibra, Sëñ Abdou Khadre da daan wax ni kër Mbàkke Mbàkke daa war am Baay Faal. Neen loolu da koy jig. Wax nga dëgg de, liggéey sëñ Touba bii nu yor bu ñëwee bu ne rek waa kër Cheikh Ibra la, dañ cey dalal xel. Sant bu baax a baax a baax sëñ Bassirou Amar mii nga xam ne mooy jëwriñ ji. Loolu lépp maanaam loolu lépp ci moom mii la rek, ñu ngi ko ciy fekk si bu baax, di ko ànd ak moom, di ko bégg bu baax. Nee na liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def foofee wane ko noonu te sumb ko mooy fa sëñ ba nekkoon, jël ko caméra bi. Nee na dañ faa sumb néegu yàlla ci ndigalal sëriñ bi te ànd ak mbokk taalibe yi.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibra.